Njiitu réew bu Sénégal démb, xam ngeen ne discours bi mu doon yëkkati jàkkaarloo ak askan wi, jël ne dogal jàppale woowile askan ci jamonoy Covid 19 ji di mbas mi lëmbe àddina. Mu jël nag ay koppar yu takku, fas yéene leen ko jàppale. Koppar ak tolluwaayu réew mi daan ko waxtaanee ak sunu ganuk xibaar diggu bëccëg gi, docteur Khadim Bamba Diagne lay wuyoo. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatim.
Mu ngoog, économiste la. Ci kanam tuuti daan ñëw ci dogal yooyu njiitu réew mi jël mu aju ci wàllum koom, waaye itam naka la ñu fas yéenee def ba jubbanti koom. Xam ngeen ne mbas mi àddina la laal, lu jëm ci koppar yi dafa am fu tagga témbe. Lu jëm ba tey ci mbas moomee, Sénégal tey jii 4 fan ci weeru avril am na 10 cas ak ñeent ñaar, ngeen baal ma, yu am jàngoro ji di Covid 19. Benn soxna faatu na, ay atam toll ci 58. Li nag mooy ñaareelu bakkan buy rot ci jàngoro ji du Covid 19. Ñu ne nag lu toll ci 177 yéen defaloon yooyu les test. Lu ci mën a am nag, jamono ji ñuy àddoo, Sénégal moom mi ngi ci 144 patient yoo xam ne dañoo nekk ci bërëb bu fajukaay yi. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxee lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. 4 fan ci weeru avril atum 2020, bés boobu la Alioune Badara Diagne Golbert dem këram gu mujj di Barzak, ndax tey jii ci fajar lañu ko jébbal boromam ca sëgu Marmial ya nekk ca diwaanu Ndar Géej. Moom Alioune Badara Diagne nag, fàttali ne amoon na 79 at. Xam ngeen ne dañoo ne ci jamonoy mbas, moo tax ñuy tere dajaloo. Lu ci mën a am, mbokku, xarit, soppe, am di jàmm, kenn ku ne yaa ngi gàddu sa kurus di ko ñaanal. Ñu teewlu kàddu yi seede yooyu gannaaw ba nu ko jébbalee boromam ba noppi. Kàddu yi ki ko taataan di ñu toogal ndax di Ousseynou Diop.
Daan ñaan Yàlla pour su génnee àddina ñu gunge ko gunge bu xumb. Yàlla nag du delloo ñaanu jaamam, nangul na ko ñaanam. Mais Yàlla bu lay nangul ñaan, du na nga ñaanee la lay nangulee, mais ca na mu gëne. Moom dafa ñaan li mu bëgg, Yàlla defal na ko li gën, parce que enterrement bi mu am bii moo baax ci moom, enterrement bu dal, enterrement bu teey, nga xam ni e malaaka yërmande dana ko teelu. Rawatina nag mu génn àddina bésu àjjuma, nga xam ni ci xadis yu leer nañ, Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na jullit bu ci génn àddina doo gis mbugalu bàmmeel.
Véritablement defoon na si ñun ba ñu nekk ay reporters yoo xam ni fu ñu dem mën nañ fa liggéey liggéey bu mucc ayib, te kenn duñu poñe, kenn duñu waxu leen dëgg. Jàngal ñu également li nga xam ne moom la ñuy jàngale ci école de journalisme yu mag yi, muy éthique, muy déontologie, muy sàmm sa ngor, muy aussi informer juste et vrai. Yaakaar naa ni Ndar daal perte na, Sénégal perte na, ñun ñii suñu bopp aussi perte nañu.
Golbert, chaque jour, waxuma dépense su këram de, Golbert dina génn lu mu bon bon 50 à 75 000 francs si ay ordonnance, si ay facture, facture d'eau, facture d'électricité, si lekk, parce que da doon joxe dépense. Am na ñi nga xam ne si moom nañu dépendre pour vivre. Ndar ñàkk na, Ndar ñàkk na, te bal ñu koy xam ñu dawal.
Moom Alioune Badara Diagne Golbert junu noppi di ko jooy, di ko jaalewaat encore une fois Sénégal, Groupe Futurs Médias, Malal Junior Diagne, naka noonu sunu gan gi itam, ndax wayjur la ci moom, muy Khadim Bamba Diagne. Ñu wéyal xibaar yi rek, wax itam ci beneen ponk, muy njiitu réew bu Sénégal. Xam ngeen ne ni ki démb la jàkkaarloo ak askan wi, ñu dippee ko discours à la nation. Kàddu yooyu, jamonoy mbas mi la ñu nekk, ba tax na itam mu yëkkati ay dogal ngir rek jàppale askan wi ci woowee jafe-jafe. Bu waxee nag askan wi, rawatina nag bërëbu liggéeyukaay, waaye itam ñu ne ci njaboot gi te seen loxo jotul seen ginnaaw, naka noonu itam doomu Sénégal ya nekk biti réew. Ibou Diouf indil nañ ci ay leeral.
Ni ñu ko di ko defee at bu nekk ci wàllu taarix, 4 fan ci weeru avril yemook bés bu ñu moom suñu bopp. Atum ren ji mu am 60 at. Laata loolu nag, ca 3 avril, maanaam 3 fan, njiitu réew mi doon na jànnoo kaskan wi, jaarale ko ci télévision nationale, ngir wax ci li gën a fës ak ni ñu fas yéene yore réew mi ci weer yi des. Ci loolu nag ñu ne atum ren ji yemook mbas mu bon bi nga xam ne rek Moo lëmbee àdduna wërngal këpp. Ci loolu nag, gannaaw bu mu delloo njukkal ñi nga xam ne rek ñooy takk der yi, maanaam force de défense et de sécurité, jaarale ko tamit ci ñi nga xam ne ñooy anciens combattants, ci taxawaay bi ñu mës a am ngir xeex ngir ñu mën a moom suñu bopp. Ñoo ngi jaajëfal nag taxawaay bi ñu am ci li ñu duppee couvre-feu ak itam li nga xam ne mooy état d'urgence. Bu loolu weesoo nag, dugal nañ seen loxo bu baax a baax, nee nañ, ci li nga xam ne moo aju ci wàllu xeex lii di Covid 19 mbala coronavirus. Ñu ne loolu sax waral ñu jagleel leen atum ren ji thème bi nga xam ne rek moom la ñu tànn ngir màggal fête indépendance bi. Ñu ne bu leen weesoo nag, gis nañ ay matuwaay wala dogal yoo xam ne kilifa yi jël nañ ko ngir gën a taxawu askan wi. Bokk na ci wàllu wérgu yaram, lu toll ci 60 milliards ak 4 lañ yëkkati ngir dooleel ko ñi nga xam ne mooy secteur boobu. Tranche sociale ci wàllu électricité, ñu ne lu toll ci 10 milliards ak 5 lañ yëkkati ngir fay li nga xam ne mooy facture yi. 3 milliards tamit lañ yëkkatiwaat ngir wàllu ndox, ñu mën ci jàppale borom kër yi. Ci wàllu dund moom, nee nañ dinañ yëkkati lu toll ci 60 milliards ak 4 ci suñu xaalis ngir jàppale ko ñi nga xam ne rek ñooy borom kër yi tamit. Suñu mbokku diaspora yi tamit yëkkati nañ ay kàddu rek jagleel leen ko. Ñu ne lu toll ci 12 milliards ak lu tegal dinañ leen ko jàppale ci seeni ay programme. Lu aju nag ci bor yi nga xam ne fournisseur état amal nañ leen ko, dinañ yëkkati enveloppe bu 300 milliards ak 2 ci suñu xaalis ngir fexe ba bor yi ñu fay ko ba mu set. 100 milliards, maanaam 100 milliards lañ fas yéene yëkkati rek ngir tas ko ci bërëb yi nga xam ne wala secteur yi ñu jàpp ne ñoom la mbir mi gën a sonal. 200 milliards ay financement lañ koy tas. Lu toll ci 178 milliards dañu koy yëkkati tamit ngir fexe bi li nga xam ne moo aju ci recette budgétaire yi, maanaam li doon bàyyeekoo ci wàllu impôt, taxe, li ñu mel, ñu bañ ko yëg. Bu ko defee rek, loolee dina ko mën a remplacer. Muy ay matuwaay yoo xam ne rek kilifa yi jël nañ ko ngir taxawu askan wi ci lépp loo xam ne moo aju ci wàllu coronavirus. Laata ñu ko fiy jële, fas nañ yéene tamit taxawu askan wi nañ ko mënee.
Mu ngoog, Ibou Diouf, ñu sant ko, gërëm ko, dalal sunu gan docteur Khadim Bamba Diagne. Dégg nga njiitu réew mi ak itam dogal yi mu jël ngir jàppale rek askan wi, moo xam nag secteur yi. Tey boo dégloo discours bi, yow en tant que économiste, ban jàngat ngay def?
Waaw, rafetlu ko, ndaxte li may wax rek, dañoo nekk en temps de guerre. En temps de guerre, ñun ñëpp dañoo war a nekk derrière le commandant en chef, muy le président de la République. Donte métti na, mën nga bañ a d'accord ak moom, mais guerre moom dañoo soxla ñëpp nekk ci ginnaawam. Ak les ñi nekk ci première ligne de guerre bi, muy en fait les militaires, les policiers, mais aussi les médecins. Maintenant, les mesures yu président bi jël dafa am solo. Dafa am solo ci jàppale ce qu'on appelle l'économie formelle. Économie formelle bépp. Wax dëgg Yàlla, mesure bi jàppale na leen.
Aca ñu daguma la, docteur, ñu peut-être ñu tàmbale ko benn benn, tàmbale ko lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram. Plus de 64 milliards, su ma juumulee.
64 milliards moo tax président nee na nañu indiwaat l'humain au centre de la chose. Ce qui veut dire que pays yu mel ni Cuba, am na pays yoo xamante ni amuñu doole, waaye seen système de santé dafa développé. Sénégal, boo xoolee dépenses sanitaires yi, li ñuy jox budget ministère de la santé moo nekk septième position. Am na ministère infrastructure, éducation, yëpp dañoo nekk ci kanamam. Mais yu mel nii bu amee, ngay xam doole santé ak responsabilité bi président am pour jox doole santé. Loolu day jar tamit état bi bañ a nekk mesure yoo xamante ni dañ koy jël ci crise, après ñu bàyyiwaat noonu santé. Santé politique bu leer la war a doon. Boo xamante ni parce que crise yi ñëw na tey, mais nañu xam ni dootul gëj ci àdduna. Ebola, c'était il y a de cela 3 ans ou 4 ans. Dans 5 ans, il faut que ñu xalaataat yeneen maladies yu demee nii. Donc système santé bi nañ ko jox gëdd. Infrastructure baax na, éducation baax na, lépp baax na. Mais santé bu doxul, léppay taxaw. Moo tax vraiment 64 milliards yi baax na. Mais war nañoo mën a xool nu ñuy defee ba budget mën a yokk 64 milliards yi par année, pour ñu mën a am ay infrastructures yoo xamante ni ay docteurs yu doy. Yu mel ni bu taxawee, ñëpp duñ daw ñëw.
Jumtukaay yi aussi mën ko jënd.
Jumtukaay yi. Et xalaat, commencé xalaat entre mondialisation ak souveraineté.
C'est-à-dire?
Ndaxte àdduna bi wane na ni lu bëri da nga koy jëndee bitim réew, dootoo ko defar sa réew. Mais tey crise bi wane na ni am na yoo xamante ni boo ko ñàkkee, bu ñëpp amee jafe-jafe, dootoo ko mën am fenn. Parce que àdduna bi, ku ci nekk la nga am yaa ngi koy téye. Yaa ngi gis dëkk yu mag yi ñu naan détourné nañu avion boo xamante ni dafa waroon dem France jëli yóbbu ay masques, États-Unis jël ko, wala Italie la waroon yóbbu ay masques, Pologne jël ko.
Ñoom sax ñu ngi commencé perdre le nord. Ce qui veut dire que il faut que dëkk yi commencé réfléchir maintenant à partir de la crise, ne am na loo xamante ni dañ ko war a wutal suñu bopp. Loolu souveraineté la. Souveraineté nag, dafa war am souveraineté alimentaire, parce que crise bi bu yàggee, ñun dañoo tàmm di jéggaani lu ñu lekk. Xam nga, boo jéggaani lu ñu lekk, bu crise bi méttee, kenn dootul jaayati lekk ci àdduna bi. Ku nekk li nga yor da ngay xel, da ngay ne siw téye ko. Nan la ñuy def ba Sénégal, lépp loo xamante ne da koo soxla ci wàllu lekk, ci wàllu jumtukaay, ci wàllu faju, mu mën koo amal boppam? Loolu la crise bi wane. Wane na leen daal mondialisation baax na, mais il faut que réew am loo xamante ni da koy téyel boppam, da koy defaral boppam.
Tout à fait. Ñu des ba tey rek ci mbas mi ak jafe-jafe yi mu jur. Tey bu ñu doon def taxaw seetlu ci secteur yi mu gën a laal jëm ci wàllum koom, gis nañu bërëbu liggéeyukaay yi ñi def télétravail, muy lu bees ci ñenn ñi, parce que xamuñu woon lan mooy télétravail. Et ba léegi, jusqu'à présent, am na ñoo xam ne mënuñu dugg ci biir jokkoo Skype, woote fii, dafa xaw a metti ci ñoom. Tey entreprise yi mu laal bari na, waaye itam secteur informel bi yëg nañ kon mu mel ni tey daanaka yëg ñëpp ko yëg, mais ñan ñoo ci gën a sonn?
Ñi ko gën a yëg, c'est l'informel. Ñi ko gën a yëg, c'est l'informel. Te xëy na bu ñuy dolli président ci discours am bi, mooy il faut que mu xoolaat nan lay def ba récupérer dans son discours. Mu boole ci xëy na 10 points yu mu joxe, informel dugg ci.
Daf leen fàtte secteur informel bi.
Te informel, nañu fàtte ni gis nga booy xeex mbas mi sax naan nit ñi toog leen seen kër, ñoom ngay toogloo seen kër, ndax ñoom ñooy génn di ko wuti par benn fan. Ndaxte ñoom da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem wuti ko pour joxe.
Ñu naan vivre au jour le jour.
Voilà, kooku boo ko nee toogal sa kër. Parce que dégg naa li ma gën a neex ci discours président démb mooy li mu saluer ñi nga xamante ni amuñu ñàkk bi toog seen kër ak dignité, ndax respecté li président wax.
Mais nga baal ma, docteur Khadim Bamba, confinement li nga ko waxee dafa am lu mu àndal. Ndax bu fekkee da ngaa nekk chef de famille, lu toll ci 10 doomu aadama nekk ci sa ginnaaw, ñu ne la toogal sa kër, te ñu war a lekk, war a naan, doo leen xool ñuy faatu.
Dafa metti.
Waaw, loolu mooy jafe-jafe bi.
Dafa metti, te gis nga crise boo xamee te ni xamoo kañ lay jeex, na nga fexe ba mesure yi day inclusive, day jël ñëpp. C'est vrai que état mën day joxe leçon tey ñi nekk dans l'informel pour ñu formaliser wu. Pour beneen yoon ñu xam ni formaliser wu lii la amee njëriñ, bu crise yi amee da ngay mën a xool ñan ngay jàppale. Mais état mooy ndeyu ñëpp. Bu crise amee day fàtte ku nekk ci yoon ak ku nekkul ci yoon. Nañu xalaatee prisonniers yi, nañ koy xalaatee ñiy taaba taaba, nañ koy xalaat ñi nekk dans l'informel.
Mais ñoom aussi benn wàll bi, ndax bu ñu nee moom jël na lu jëm ci wàllum fayum facture yi, facture ndox, courant yi, ngeen baal ma, ci 2 weer, ci tranche sociale la lu toll presque 15,5 milliards, muy 10 milliards ak 5 yi toftal ay millions yu bëri. Loolu itam tranche sociale boobu, ndax tànn gi dina yomb?
Ah naam, baax na. Kooku xëy na ñenn rek laa ci yërëm pour ñu am facture Senelec, mooy ñi nekk ci prépayé yi. Xëy na ñoom seen tranche sociale, parce que ñoom dañuy jënd.
Woyofal bi.
Waaw, ñooñ woyofal bi, ñooñ dañuy jënd. Donc dina xaw a métti ci ñoom. Mais yooyu yëpp ay mesures yu baax la. Président, mesures yi mu jël ke da nga ko ciy dollil. Mu jël informel, mais mesures yi mu jël yëpp mesures yu baax la. Maintenant ñi nekk aussi dans la culture, xam nga dans la culture dañ leen di fàtte souvent. Mais dans la culture dafa bëri informel. Musiciens yi ndaw yi, koo ci jëloon, ku ñuy tëgg ay soirée wala ñu dem, koo ci jëloon amul entreprise.
Tout à fait.
Te pourtant loolu lay dundee. Te xëy na dinañ dem ba si yàgg dina xaw métti loolu bu ñu arrêté lépp, amul dara lu ñu leen jàppale. Donc il faut que ñu commencer di xool xoolin bu xaw a holistique ci nekk ci secteur informel. Du jaaykat yi kese. Informel mooy képp koo xamante ni yaa ngi liggéey liggéey boo xamante ni xëy na déclaré woo ko, fayoo. Mais nag coow li bu taxawee nii, buñ demee bay xalaat prisonniers yi, nañu xalaat informel bi. Mais à part mesure yu président war a dolli ci informel bi, je pense que mesures yi dal na xel.
Des na waa ak 69 milliards aussi yu jël pour jàppale itam ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu mën a toog confinement, ndax jàpp nga ni dina mën a gaawal mbir mi?
Loolu baax na, mais loolu dama ci am benn tiitaange. Xëy na ñoom seen biir explication dinañ ko leeral, parce que boo xoolee gouvernement bi, nu ñu ko tegee, dafa am lu ñuy woowee ministère de la Santé et de l'Action sociale. Action sociale, fa la les assistants sociaux nekk. Ñi xam nan la ñu séddalee mbir yi bu taxawee ci jamono ji nii, nan lañ koy séddalee. Mais ndimbal li day def ci ministère u équité sociale bi Mansour Faye nekk. Léegi ñaaru ministère yooyu laa xamul ñi xam mbir yi ni ñuy séddale, ña nga ca ministère de la Santé, ñu koy séddale ña nga feneen, parce que séddale yombul. Dafa am ñu ko jàng. Te man damaa gëm ba léegi ni àdduna bu ñu bëggee muy dox, lépp lu xew rek, comme nu ñu wóoloo médecins yi ci xeex bi, nañu wóolu ñi ko jàng. Je pense que bu ko assistants sociaux yi Yorul rek. Au lieu que muy nekk politique sociale, dina mujj a nekk social politique, te loolu dina jafeel xeex bi.
Parce que danger bi dina tax peut-être amaana ñu bëri dinañ dem ba fàtte mbas mi ndax ne ci dund bi.
Mais boo demee Tunisie, moo ñu ëpp doole foofu, 10 jours lañ def confinement, nit ñi commencé génn, parce que mënut xam nga social dafa compliqué. Dafa am ñu koy jàng, xam zone yi, xam ñu ñàkk, parce que dañuy jàpp ni sax ñu bëri Dakar bëriwul ñu ñàkk, mais fii la ñàkk gi ëppee. Fii la ñàkk gi ëppee te fii la contrôle bi ëppee, te ñi ñàkk bu ñu mënatul dem wuti. Moom lay wooy toujours le secteur informel. Te fekk ñu leen fa, parce que état bi amoon na, am na benn fichier boo xamante ni ci lañ doon jàppale bourse sociale bi. Mais lii dafa dépassé bourse sociale, parce que lii dafa créer loo xamante ni musul am. Am na ñoo xamante ni am na booy musiciens yu bëri yoo xamante ni mosu ñoo ñàkk ñàkk bi. Te lii bu continuer, xamuñu fu ñu jëm, te xëy na amoon nañ seen ngor daan suturlu. Mënatuñoo ñaan. Kan mooy mën a décoder message boobu ba jàppale leen? Am na ñoo xamante ni ñu ngi traversé des moments difficiles, mais mënuñoo ñaan parce que ñàkkuñu woon. Mais système bi tey, crise bi moo leen ñàkkloo.
Kon da nga jàpp ne séddale bi dañ ko war a xoolaat.
Dañ ko jox ñu ko xam.
Merci.
Dañ ko jox ñu ko xam. Pour man, mbir mi bu tollee fii, nañu privilégier toujours ni ñu wóoloo médecins yi. Pour man, loolu lay wax toujours. Médecins yi, ni ñu leen wóoloo ba jox leen suñu bopp, nañu wóoloo ñu jàng séddale, muy assistants sociaux yi. Ñu jox leen l'action sociale. Moo tax man je n'ai pas compris action sociale ci benn ministère, équité sociale ci beneen ministère.
Très bien, amaana ñoom dinañ ci indil ay leeral, parce que askan wi itam ñoom rek la ñuy bàyyi xel jamono ji. Beneen itam ponk muy entreprise yi ak seeni financement, lu toll ci 200 ci ay milliards. Xam nga sànq ñu ngi doon wax lu jëm ci wàllum koom, jafe-jafe. Am na entreprise yu tàmbalee nekk ci benn guuta, ndax bu fekkee ne jàppale wuñ leen aussi, ñi nga xam ne la ñuy woowee prestataire de service, amaana boo liggéeyul duñ la mën a fay, peut-être aussi contractuel yeeg jafe-jafe yeeg yu mel noonu. Donc loolu aussi, ndax dina mën a jàppale entreprise yi ba ñu mën a passer trou bi ñu nekk?
Xam nga, c'est pour la première fois mu am crise mondiale bu am doole boo xamante ni économistes yi créé wuñ ko, jógewul ci économie. Ci sanitaire la jógee dal ci économie. C'est-à-dire que tey moom dañoo tooñ économie. Économie bi, sanitaire bi moo ñëw dal ci kaw économie. Économie nag fi mu ne nii mi ngi ci récession. Maintenant bu nekkee ci récession, xëy na entreprise yu bëri, pour bu ñu bëggee téye seen bopp, dañu lépp lu mën a wàññeeku dañ koy wàññi. État bi nangoo jël mesure accompagner leen, mais il faut que état bi aussi am contrôle accompagnement bi. Dafa am ñaari ci nekk. Bis bu accompagner entreprise yi, na nekk lu ñu fayee ay salaire pour nga xamante ni ñi ñàkk ñi, parce que entreprise bu commencé rek mën na wàññi ñi ñiy liggéey. Mën na wàññi personnel am, ne serait-ce que pour respecter même confinement bi.
Am na ñu ko tàmbali def. Ñu leen di
Pour respecter même confinement bi. Maintenant nag mën na faa commencer aussi ne du fay salaire wala wàññi salaire yi. État mesure bi na ko dugal ci wàññi salaire yi. Entreprise bi ci boppam, doole gi muy soxla pour jóge, état mënu ko koo jox.
Fu mu war a jógee?
Da koy leb banque. Rôle banque centrale mooy instant bi nii mu yokk liquidité bancaire bi pour banques yi, ku ci nekk mën a am alal joo xamante ne mën nga accompagner entreprise yi.
Mais est-ce que bu ñoom ñëpp tàllale loxo banque bi, est-ce que ñoom dinañu am liquidité bancaire pour ñëpp?
Mën nañ ko am, parce que crise bi du crise économique. Loolu mooy paradoxe bi. Dina impacté wu ci économique bi, mais du économie moo am problème. Moo tax économie bi fi nekk nii nekkul sax en crise, dafa nekk en confinement. Dafa nekk en hibernation. Économie dafa tëdd di nelaw. Moo tax bu yeewaatee rek mën na yeewaatee ak beneen doole, ndax dara jotu ko. Mais crise bi moo ko jàpp, mu mel ni ko xaw a tëju, mais feebarul.
Très bien.
Donc nag li état bi war a def mooy fexe ba nit ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci entreprise yi, entreprise yi commencé wàññi seen liggéeykat, na fexe ba entreprise la mu daan def ci paiement, mu koy def, mu ak mën na ko accompagner ci loolu. Entreprise li mu soxla moom pour jóg, état mënu ko ko jox, banque moo ko mën a jox. Te état bi xam ni 13 000 milliards la ñu am ci PIB. Mën nañu jàpp ni chaque mois day mel ni 1100 milliards la ñu war a am. 1100 milliards la ñu créer de richesse par mois au Sénégal. Weer bu ñu toog liggéeyuñ ko rek, day xaw a métti ci ñun. Maintenant am na secteur yoo xamante ni sonalu leen. Boo xoolee secteur télécommunication fi ñu nekk ni, ñun ñëpp dañoo augmenter même lu ñu koy utiliser ak télétravail yi demee noonu. Donc ñoom te entreprise bi gën a ngand Sénégal, bu ëpp lu muy dugal ressource ci Sénégal, foofu la nekk, ci secteur télécommunication la nekk. Donc dina am ci ñu muy wàññeeku bu baax, mais am na dina am ñoo xamante ni mën na leen bañ a sonal parce que dañu décaler li ñu waroon def. Bu crise bi gaawee jeex. Moo tax vraiment am naa ci yaakaar ni bu gaawee jeex moom, métti dina xaw dinañ am lu ko amortir.
Dina am lu ko amortir. Voilà, ñu demaat ci beneen ponk rek, muy remise partielle bu dette fiscale bi aussi.
Remise partielle bu dette fiscale bi am na solo. État bi xam na ni entreprise yi fi ñu nekk nii, crise yi bu amee, li entreprise bi njëkk am mooy crise de liquidité. Problème xaalis lay am.
Léegi la mu waroon fay état at mi mu état bu ko bàyyeek moom, mooy entreprise tamit war nañoo góorgóorlu, parce que man li may ragal rek mooy ñu jox leen xaalis ba pare, parce que Yàlla daf ñoo may chance ñun Sénégal ba crise bi fi mu dalee sax baax. Mais figure-toi que crise bi bu ñëwoon au mois de décembre, suñu baykat yi jaayaguñu suñu gerte. Saison touristique bi jeexagul woon. Nekkoon ci diggam. Mais boobaa réew mi kenn dootu ko mën a téye. Mais Yàlla def na ba baykat yi, Yàlla may na leen chance ba dañoo jaay même lu cher. Dañoo jaay seen gerte lu cher. Crise bi soog a am même ci dëkk bañ doon jaay seen gerte. Loolu chance bu xaw a mag la boo tax monde rural bi xëy na crise bi dina metti, mais dina xaw a wàññiku loolu bu doon jaay ñu seen gerte.
Mais jafe-jafe bi tamit bari na foofu de, docteur.
Mais parce que ñu bëri mbay mi, xam nga baykat moom li ñuy wax rek, booy def étude ci ñoom da ngay gis ni bu nawet neexee ñoom du ñu denc pour investir. Ñu ci bëri, bu nawet neex dañu takk yeneen soxna yokk, donc xëy na loolu.
Yaa ngi tooñ baykat yi.
Loolu tax muy metti, waaye li am solo mooy saison touristique bi daw na octobre, novembre, décembre, janvier, février ba mars. Baykat yi xëy na jaay nañ seen gerte. Dina métti ci yenn entreprise yu nekk dans le domaine des services, mais taxul nit ñi ñi ngi lekk, ñi ngi naan. Donc consommation boobu tamit, yenn grande surface ñi ngi jaay. Donc am na yoo xamante ni mi ngi ñuy jox ay ressources, waaye doyul xëy na.
Mais grande surface yi ñi ngi jaay, docteur, mais am na ñoo xam ne aussi fi ñu nekk dafa sori, ama nekkuñ ci capital, te tere nañu peut-être oto yi ñuy dem dëkk ak dëkk, te ñoom itam bu ñu amul autorisation, te ñooñu am na ñoo xam ne amaana ñu doon xaar oto bu jugee fii yóbbul leen dara feneen. Ñooñu aussi ñu bata bàyyi xel lañ.
Donc état bi warul bàyyi sax oto transport de marchandise ko kenn waru ko arrêté, ndax marchandise day dundal.
Ñi ngi jàll, mais am na côté yoo xam ne dañuy am ay jafe-jafe.
Day marchandise mooy dundal. Parce que lépp loo xamante ni lekk la def rek, boo ko xañee mu dugg ci benn kër rek, rey nga ay nit ñi nekk ci biir. Parce que man damay naan toujours, bis bu ñu cédé à la psychose, à la panique, corona bi du rey, mais panique boobu moo ñu rey. Du waruñoo mën a tiit, war nañoo mën a, parce que Sénégal, confinement beeg lépp lu ñu wax dëgg la. Nangu nañ ko, nit ñi accepté nañ ko. Mais li ëpp solo pour man fi ñu toll nii mooy discipline. Parce que xam nañu, respecté nañu léegi ay gestes barrières. Tàmmatuñu sax nuyoo, commencé nañoo perdre habitude boobu. Maintenant bu ñu discipliné, pour man crise bi ni mu sonalee Europe, sonalee ko États-Unis, sonalee ko dëkk yu mag yëpp, du ñu ko sonalee. Ndax lan? Ñun avant muy ñëw commencé nañoo respecté yenn barrières yi. Te bis bu ñu ci continuer dinañ ci teel a génn, sagal suñu réew, sagal suñu médecin, mën a teel a tourner ci nan la ñuy def ba lépp loo xamante ni dañ ko daan jéggaani bitim réew. Parce que bitim réew daf ñoo mës a wan dañoo am doole, dañoo ëpp doole. Waaye crise bi wan na nañ ndeke amuñu doole. Liñ leen li dañu daan wan rek li ñu bëgg a wan, nit ñu gëm ñi la ñu bëgg a wan. Mais li leen daaneel mën nañoo bañ a daaneel. Parce que crise bi du xaalis moo koy faj, mais respect.
Jërëjëf, bëggoon nañu wéyal waxtaan bi, mu mel ni dañuy xamal ni waxtu wi jàpp nañu. Xanaa ñu jeexale juste ci taux de croissance bi wàcc bu baax rek rapidement.
Je pense que président, ni ma ko déggee, xëy na war na am correction. 6 % mën na wàcc 3 %, mais koo mën day dem ba mooy 3 %. Wàcc 3 %, xëy na c'est une prévision pessimiste. Économiste ñaari nga def: prévision pessimiste ak optimiste. Mais xam naa ni bu crise bi gaawee jeex moom mën nañ ko récupérer waat.
Très bien, docteur Khadim Bamba Diagne, ñu lay sant bu baax, di la gërëm.
Kontaan.
Di la bàyyi nga dem, xam naa ni xooli añ bi ndax jaañeen nga. Mu ngoog, jërëjëf, ñu koy sant bu baax moom docteur Khadim Bamba Diagne, ñu àndoon doon waxtaanee lu jëm rek ci discours njiitu réew bu Sénégal jamonoy mbas mi ñu nekk, di ñaanal rek askan wi, moo xam fépp fu ñu mën a nekk ci àddina, rawatina doomu Sénégal yi, ñu passé crise bile, jafe-jafe yépp itam ñu passé ko. Sànq ñu ngi junj benn ponk rek di leeral li mu ko doon waxee ne amaana oto yi la ñu tere ñu dem nit ñi, mais li nga xam ne moom mooy li ñu soxla askan wi ñi ngi dem. Ñi ngi ñaan rek mu àgg ci ñoom ba noppi itam doon lu yomb. Ñu wéyal xibaar yi, mbokk yi, wax ci beneen ponk laata ñuy ñëw rek ci cas yu bees yi Covid 19. Tey 4 fan ci weeru avril atum 2020, Sénégal di màggal bés bi moomee boppam. Ren ji nag, xam ngeen ne niñ ko waxee, jamonoy mbas la, confinement, nit ñaa ngi seen kër, moo tax xew-xew bi amul benn xumbeel. Cheikh Diop lañ ci àndal ci ay leeral.
Yemook bés bi Sénégal moomee woon boppam, mu nekk 60e anniversaire bu indépendance. Niki ren ji nag ñu daal di koy amal te amul benn xew-xew boo xamante ni nemmeeku nañ ko ci, ndax jàngoro ji nga xam ne moom moo lëmbee àdduna wërngal këpp, rawatina fi ci réew bu Sénégal, di Covid 19. Bu 8 heures jotee, ñu daal di amal mise en place des troupes, ñoom ñëpp daal di taxaw, waaye itam daal di respecter distance bi nga xam ne moom la waa kër docteur di sàkku saa su nekk ci askan wi ngir rek ñu daal di koy amal. Waxtu wi di wéy bi Heures jotee, ki nga xam ne moom moo di njiitum réew mi daal di egsi ci cour d'honneur bu palais de la République, ànd ak ki nga xam ne moom moo di chef d'état-major am. Ñu daal di amal bile xew-xew ak prise d'armes, daal di koy wéyaleeg hymne national. Ci teewaayuk jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàll wi, mu doon lu am solo fii ci réew bu Sénégal, xew-xew boo xamante ni daal nay dugg ci taarixu réew mi, tem itam bu am solo ñu daal di koy yëkkati, mu di rôle de défense et de sécurité dans la gestion des pandémies et catastrophes, di taxawaay bi nga xam ne war nañ koo mën a teg ngir daal di moyu bile mbas. 4 avril bi nga xam ne Sénégal amal na ko niki ren, ci benn bërëb dong lañ ko amalee, daal di koy aye tam ci gox-goxaan yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci mim réew. Ñu daal di koy amal ci ak dal, te itam di fexe ana rek yan pexe la ñuy war a mën a teg ngir daal di moyu jàngoro ji di coronavirus wala bokk Covid 19, doon loo xamante ni dañ koy fàttaliku fii ci réew bu Sénégal.
Moom Covid 19, Cheikh Diop, di mbas mi mi ngay wéy rek di def ay loraangeem. Sénégal nag am na ñaareelu benn doomu aadama bu ñàkk bakkanam, muy soxna bu am 58 at. Tey jii nag itam, bu weesoo loolu, Sénégal am na 10 cas ak 2 ci 177 yu nu njoxtoon ni ñi ngeek jàngoro ji di coronavirus. Ñu ne nag benn cas bi moo ko dugal ci réew mi, 10 yi fii lañ leen ko wàllee, benn ba moom xamut ku ko wàll. Mu ci mën a am nag, Sénégal am na 200 cas ak 19, waaye jamono ji ñuy àddoo 144 ñoom ñoo nekk ci traitement, maanaam ci paj mi. Ñaar ñàkk ci bakkanam, kenn ñu yóbbu ko biti réew, ña ca des itam danoo wér ba delluwaat ci seeni njaboot. Dañuy teewlu jëwriñ ji di Abdoulaye Diouf Sarr, nekk porte-parole du jour, waaye itam ministre bi ñu dénk wàllum wér gu yaram.
Démb ci àjjuma bi, 3 fan ci weeru avril 2020, bi 20 heures jotee, le Sénégal enregistré ñaareelu cas bi xamante ne décédé na, gaañu na, te Covid 19 bi waral ko, muy benn Sénégalaise bu am 58 at, ñu hospitalisé ko woon fële ci hôpitalu Fann. Président de la République, gouvernement bi ak peuple bi ñi ngi jaale famille am ak njabootam bi yépp, di ñaan Yàlla mu xare ko àjjana. Tey samedi 4 fan ci weeru avril 2020, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat wu test wu bés bi. Ci 172 test, 12 ñëw nañ ci positif. Benn bi cas importé la, mooy cas bu jóge bitim réew. 10 yi cas contact yu ñu doon suivre la. Benn bi ndëkk mooy cas boo xamante ne transmission communautaire la jóge, mooy mënuñ ko lënkaleek benn contact wala benn cas. Ñu wax ne tey aussi juróom benni patient yu ñu hospitalisé woon wér nañ tey, danañ leen génn ci kanam. Yeneen patient yi nekk hôpital ñi ngi yëg tan. Bu ñu xaymee ba mbir mi commencé ak léegi, Sénégal enregistré ne 219 cas. Ci 219 yooyu, 72 wér nañ ci tey, ñaar génn nañ ci àddina, kenn évacué nañ ko ci coobare famille am. Muy donc fi ñu nekk nii, 144 ñi ngi hôpital ñu leen di faj.
Aywa, dañu dem ca ministère de la Santé, fekki fa Pape Fara Ñing. Pape Fara, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Faati.
Mu ngoog, di la ndokkeel ci 4 avril bi, di ñaan rek déwén incha Allah mbas mi jeex ba nu mën koo def nañ ko daan defee. Waaye Pape Fara ñi ngi itam jaale soxna soosu nga xam ne mooy ñaareelu kaawu décès bu Sénégal ci Covid 19 foofu ci ministère de la Santé. Mu mel ni ba tey résultat yi ñi ngi wéy, te itam cas positif yi ñi ngi continuer di leen fësal.
Jërëjëf Fati, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokku téléspectateur yu groupe Futurs Médias. Ni nga ko waxee rek, ànd ni ki tey bés bu mag la doon bés bu rëy boo xam ne dañ doon défilé fële nga xam ne moo nekk ca boulevard Général de Gaulle. Askan wi yëpp ànd ak njiitu réew mi. Ni ki nay nag tombeek situation bu doy waar, mbas moom ngay wax, ñuy ñaan rek Yàlla jëlee ko ba déwén ñu laa def fête indépendance bu mag a mag a mag. Loolu ñoom la ñuy ñaan. Ni nga ko waxee rek, tey jii sànq ministre bi mu ngi ci dellu si, gis nga lim bu takk bu ñu jël, ndax saa su nekk dinañ jël 100 ak lu topp, te loolu da cay am solo ci benn échantillon bu yaatu, ndax démb soo dégloo ci émission jàkkaarloo, plus de 2000 personnes la ñuy jël di leen saytu. Saa su ne ci la ñuy génnee li nu mel ak ñenn ñoo xam ne jot nañ leen recensé ci yeneen dëkk. Suñ leen boolee rek ci la ñuy naan Sénégal tey am na nangami cas. Kon tey ñii 12 ñoo ñëw, te ci loolu rek gis nañ ne tëjum frontières yi am na lu mu jur, Faati, ndax benn cas importé la ñu am, 10 ñoo xam ne ñu denda nag ñoo xam ne jàngoro bi laal nañu, waaye nag cas communautaire yi dellu si waat nañ, maa koo xam ne dafa wàll nit te xamuñu kan moo ko wàll. Loolu nag ci la ñuy teg loxo rek, maanaam askan wi gën a jël matuwaay, ndax keleen wàll kenn xamu ko, mun na doon man, mun na doon keneen koo xam ne mu ngi taxawaalu ci biir askan wi, moom sax du ko xam, mun na doon benn porteur boo xam ne ni ñuy wax porteur sain, di dem di ñëw di wàll nit ñi te du ko xam. Moo tax li ñuy wax rek, parce que masque pour ñëpp daal di koy amal, loolu day nekk lu am solo, jël matuwaay yi, raxasu yi, gel yeeg yooyu yëpp. Bu ko defee rek Sénégal daal di jóge ci mbas mi. Ñu ngi ñaan balaa weer wee dee, ñu ngi ñaan fii ak une semaine, bu ko defee lii doon nettali, ñu jël suñuy matuwaay bu baax a baax, ànd ceeg njiitu réew mi. Kon 219 nit ñoom ñoo am lii di mbas mi fii ci réew mi boobu ba léegi, waaye lu toll ak 72 wér nañu, ñaar ñàkk ci seen bakkan. Na nga ko waxee, ñu leen di jaale bu baax a baax soxna soo si ñàkk bakkanam ak i njabootam, ñaanal Yàlla xare na àjjana ak Pape Diouf. Kenn la ñuy yóbbu ca biti réew. Kon 144 fi mu toll ni ñoom la ñuy faj ci lopito yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal. Tey nag juróom-benn daan nañu wëraat, alhamdulilah la ñuy wax. Kon nag ci ministère bi yor wàllu wér-gu-yaram ba léegi dugg bee génn gi tey méttiwul noonu. Ministre bi mu ngi ci biir, ñoom docteur Bousso ñu ngi ci biir, professeur Seydi mu ngi ci biir. Xam naa nag ab waxtaan wu yaatu la ñu amal, ndax boobu ba léegi génnaatuñu ba ñu fi duggee ak yeneen technicien, ñu mun a évaluer, daal di xool feebar bi nan la toll ak tamit yan stratégie la ñu teg, ñu daal di évaluer xool yan jéego la ñuy teg. Soxna Faty, yaakaar naa ne loolu moo fi gën a fës ci ministère bu yor wàllu wér-gu-yaram ci feebar bi niki point tay bi yemook sunu indépendance.
Pafara ñi nga ñu sant ko bu baax, gërëm ko ci leeral yooyu. Ca Ziguinchor itam xam ngeen ne amoon nañ foofu seen centre de traitement ci ñetti cas yi ñu amoon, ñaar yéen wér nañu ba dem seen ba delluwaat ca seenuk njaboot. Kon fi mu ne nii région ba nag benn cas kott la dese. Loolu nag xibaar li ki ñu ko baaxee di sunu correspondant. Du Ziguinchor rek itam ñoom ñooy gisug tan fu ci mel ni diwaanu Touba Mbacké itam. Abdoulaye Diouf Sarr mi ngi koy wax démb ci jàkkaarloo lu aju rek ci cas yi. La mu gis mooy amut, la mu gis rek moom mooy ñu bëri itam ña ngay gis seen bopp di tane bu baax a baax, di wér, di dellu ci seenu njaboot. Moom Abdoulaye Diouf Sarr itam beneen kàddu bu mu yëkkati niki démb ci Télévision Futurs Médias, muy ñàkk yi xeex jàngoro yi Covid 19. Xam ngeen ne coow lu mu juróon bari na gannaaw ba am ñenn ñu yëkkati seen i kàddu ne ca biti réew rek doon junju rek ne Afrique daal foofee lañ ko bëggoon a tàmbale. Moom Abdoulaye Diouf Sarr ma nga dalal xel ya ne loolu xel xalaatul ñuy nangu fii ñuy indi ndaanaam di def ay test. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Tey itam jarul askan wi di ci sonn naka wax leen, ndax itam ñoom ñi jël seen dogal am nañ seen fulla ba yenn xalaat yi kenn sax sañu leen ko wax. Ñu teewlu Abdoulaye Diouf Sarr démb bu janoom ak équipe bu Pape Abdoulaye Der jàkkaarloo ci Télévision Futurs Médias.
Xam nga, Afrique dépassé na léegi situation boo xamante ne dañ koy considérer à la périphérie de la périphérie des choses. Am na loo xamante ne ñun dañ ko téyel suñu bopp. Xamul la ñu téyel ko suñu bopp parce que amatuñu benn raison di am ay complexe devant qui que ce soit. Man, en ma qualité de ministre de la Santé et de l'Action sociale, am quand même un rôle assez stratégique si OMS Afro, mais aussi au niveau CEDEAO. Amul benn kuréel bu ñu ko waxtaanee. Te ñun aussi am nañ fayda goo xamante ne am na loo xam duñ ko nangu suñu réew.
Aywa, ñu des ba tey ci jàngoro jooju di Covid 19 ca Vélingara, région bu Kolda. Juróom-ñaari cas moom la ñu fa nemmeeku 2 fan ci weeru avril. Maire ba nag di Mamadou Wuri Baylo Diallo, moom rek daal dafa jàpp ne cas importé yooyu nag faaw ñu ubbi seeni kër, ndax xam ngeen ne diwaan la boo xam ne dafa frontière ak ñetti réew, Gambie ak itam ñaari Guinée yi muy Bissau ak Conakry. Mi ngi sàkku rek ci askan wi ne nga la bu ñu gisee kenn ku jaar ci frontière yi ba dugg, nanu am seen fulla itam dem wax ko fa nu ko war a waxee. Ñu teewlu maire bi, ay kàddoom Alxasan Ba moo ko taataan.
Corps médical bi yëpp seen taxawaay rafet na. Démb li ñu dégg à travers seen communiqué, seen communication, ñoo wax nañu dans la transparence et loolu daa day dalal xel nit ñi. Mais l'heure est grave, président wax na ko, maa ngi koy féliciter di ko encourager. Bu ñu passé ci loolu, bu ñëwee cas Vélingara, may profiter occasion ci turu population département de Vélingara gërëm gouverneur, gërëm préfet du département, gërëm force de défense, la police de la frontière yi. Seen taxawaay vraiment rafet na. Ñu ngi leen di ñaanal yal na la Yàlla yokk seen taxawaay pour ñu mën a aar population bi. Leneen bi may wax mooy lancer un appel ci population, parce que ñun am nañu département, suñu département mooy am na frontière ak ñetti réew, mooy ñaari Guinée ak la Gambie. Te ñañ lañ ci Yàlla musal, mais jour bu nekk, bés bu nekk dañuy ragal ne ñii di jaar Gambie, ñii di jaar ñeneen pour mën a dugg Vélingara. Ku ñëw ci kër jógee foo xam ne fu mu mënta jóge, parce que actuellement pays yëpp am jàngoro bi, dafa war a dem d'abord jaar ci sur santé ñu dépisté ko. Su ko deful, maa ngi ñaan population bi, képp ku ñëw de jaaru ci sur santé pour ñu dépister, nañ ko dénoncer, wax autorités yi, autorités yi dinañ jël seen disposition pour mën a aar population, parce que loolu lu ab cas importé yi lañ gën a ragal, parce que ñun loolu mooy suñu problème.
Alxasan ak Amadou Ba la ñuy jaajëfal, ñu doon taataan kàddu yu maire bi di Mamadou Wuri Baylo Diallo. Ñu wéyal ba tey xeex jàngoro ji di Covid 19 foofee ca Cambérène. Moom dañ caa xar seen tànk tubéy, jaarale ko ci set setal, maanaam bërëb yi ñëpp bokk dañ faa dem pompe ko, fëgg ko ba mu set. Waa service d'hygiène ñoo amal li ni mel. Abi Fay la ñu àndaloon ci boobu li liggéey.
Jàngoroy coronavirus jamono ji waral na barab yépp ñu ngi koy yeesalaat, di ko désinfecté. Loole la bokk moomeel bu Cambérène def li ñu duppee saupoudrage gox bile. École yi ak marché yi bàyyiwuñu ci benn, lépp ngir rek mu gën a set.
Xam nañu technique de désinfection bi ak environnement. Yaakaar nañu buñ continuer def lii partout, virus bi léegi ñu xeex ko mu jóge fii ci réew mi.
Saupoudrer et wàññi li nga xam ne chaîne transmission bi nga xam ne tey virus bi amul frontière, fu ko neex lay nekk, te nag nee nañu moom du dox, nit ñee koy yóbbu.
Li lee doon na loo xamante nit lu ñu war di gën a jëmmal la ngir rek moytandiku wàllante gi. Commune bi moom bëgg na jëfee lile ci anam boo xamante nit dana gën a jaar yoon.
Ñu fexe ba nga xam ne def ay campagne de désinfection, de décontamination. Kooku gis nga ko, service d'hygiène mi ngi ci taxaw tem ci xeex boobu, ndax président jox na ko ay moyens yu bees, ministre de la santé engagé ko sur toute l'étendue territoire pour ñu def xeex boobu. Ñu ngi ci yooyu mooy jumtuwaay yoo nga xam ne àdduna yëpp boo xoolee yooyu pexe la ñu lal pour xeex virus, te ñi ko def gis nañ ci ay ndam yu rëy. Sénégal nag bu ñu ci boobu orientation ci wàllu xeex.
Pompe jàkka yi, pompe marché bi, pompe structure de santé yi, pompe daara yi, loolu duñ def lu dul rafetlu ko.
Nekk xeex boo xamante nit xamaguñu fan lay yem fépp ci àdduna wërngal këpp, rawatina itam fii ci mim réew. La cëpp solo rek moo di booloo doon benn. Kañuy xeexal kenn la, di coronavirus. Tey ñaax askan wi, loolee la ñu jël teg ko ca kanam ngir gën a mën a moytandiku wàllante gi.
Abi Faye, ñu jeexalee ca diwaanu Saloum. Foofee itam gouverneur ba ma ngay tontu rek jaaykat ya nekk ca marché central, doon xool sàkku rek ñu xoolaat waxtu wi ñuy tëjee boobile marché, muy 2 waxtu ci bëccëg. Moom gouverneur ne nag mi ngi sàkku rek ci jaaykat yi nga la ñu sàmmonteeg bi la dogal, ndax dogal la boo xam ne jëlees na ko ba noppi, te itam xëy jàppale askan wi rek moo tax ñu jël ko. Ñu teewlu kook Ibrahima Diamé ak Fally Gueye.
Kaw Kaolack wax ba tey ñoom, mais man de li ma ci xalaat, wàccewaat ko jëm midi, mais jëm 14 jëm, xalaatuma ko, xalaatuma ko. Il faut que nag nit ñi xam lu ñu bëgg. Mu métti léegi ñu muñ ko pour quelques fan, ñu génn ci, wala ñu nooyal dugg ci mbala gi. Nañ xool, nañ choisir, nañ choisir. Mu métti, ñëpp yëgandoor ko, ñu muñ, mu jeex, ñëpp delluwaat ci jàmm, wala ñu nooyal rek, leneen fekk ñu ci.
Moo tax buñ ne ma bon, léegi Sénégal yëpp, Kaolack moo ciy tëj 14 heures, ma ne ah, Kaolack tamit de xam nañ ni mu ngi góorgóorlu, donc dañ continuer góorgóorlu. Bu ñu continuer góorgóorlu, métti na, mais nag lu métti moom ci nit lay dal. Bu ko defee ñun ñëpp bu ñu góorgóorloo, Yàlla dinañu dimbale. Mais ñi bu ñu leen bàyyee ci lu leen neex, duñ ci jëlee lu ñu neex. Xaw ma ndax dégg ngeen bu baax li ma wax. Bu ñu leen bàyyee ci li leen neex, ñun duñ ci jëlee lu ñu neex, parce que nit ñi boo leen bàyyee ci lu leen neex, fu leen neex yendu, fu leen neex fanaan, fu leen neex dem, bu leen neex joxante ay loxo, bu leen neexee organiser ay cérémonie, ah, mariage, ngénte, tudd, def lu leen neex, lu leen neex. Virus bi law. Ñun nag, ñun responsabilité bi ñu am, ñu jox ñu ko, loolu ñun du ñu ko fekkee. Moo tax dana métti nag, mais nag dama bëgg rek woo ñi ne leen nañu góorgóorlu. Métti na, mais ñun ñëpp a yëg métit bi. Bu ñu ko defee, du yàgg danañ ci génn, marché bi continué waat ci ni mu meloon.
Mu ngoog, ñu sant ko bu baax, gërëm ko Ibrahima Diamé, sant leen ci safo bi ak kóolute bi si xibaar yi. Fii la ñu yem ak yéen, di ñaanalaat encore une fois sunu wayjur di Alioune Badara Diagne Golbert, suufu marmiyal woyof ci kawam ca Ndar Géej, waaye itam di ñaanal askanu Sénégal fu ñu mën a nekk ci àddina bi. Yàlla na borom bi teggi jafe-jafe bi ñuy dund muy mbasum Covid 19. Desandi leen ak suñuy programme, ñu yendu jàmm.